Ashaabihi wa xadimihi wa salama tasliman kasira. Waltu kammil aqdi wa ilmi wa saayi warfail yawma kullaha ya muin. Bokki jullit ak fu ñu mën nekki, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziara fii ci barab bi nga xamante ni moo di exposition bi nga xamante ni daayira Muxaddamatul Xidma fegoo ci ak li nga xam moo di daayira Rawdu Rayaahiin ak li nga xam moo di Zumra. Ñoom ñu seq ko ak yeneen borom xam-xam, ñu def fi exposition bu am solo. Waaye itam ci biir loolu itam dañ cey gungale ay waxtaan yoo xam ne waxtaan yu am am solo la. Tey jii nag, ngir njëkkante ak waxtu wi, ñu ngi fi fegoo daayira bi nga xamante ni lépp lu aju ci xam-xam, gis ngeen taxawaay bi nga xam ne moom la ci taxawee, muy Rawdu Rayaahiin. Ki nga xamante ni moo nekk ci sam wet di mu fat al mufattish Cheikh Mokhtar Lo moo war a wax ci seen kaddu, xamle ko ngir ñi nga xamante doon nañ ko dégg te xam ñu dégg-dégg cosaan li ak yëngoom ak dalam lan la. Ki nga xam ne ci sama wet moom itam di Serigne Ablaye Diop, teewe fii daayira Muxaddamatul Xidma, moom itam dina ci leeral kem li nga xamante ni soxla nañ koo xam ci biir daayira bi. Zumra muy kuréel bu am solo boo xamante ni xëy na am na nu mu tuddoon, ginnaaw gi ci mbaaxu Cheikh Mamadul Muntaka ak gisam bu sori ak xam-xamam, ñoom ñu am tawféexu dem ci kanamam, mu soppi tur woowu def ko Zumra. Mu am kuréel bu am solo boo xamante ni xëy na noonu la kii. Bu loolu jàllee nag, xëy na am na beneen liggéey boo xam ne war na cee topp, waaye loolu ci cëppandoo waxtaan lay doon incha Allah, muy ay borom xam-xam yoo xamante ni xëy na am na liggéey bu am solo bu ñu defoon ci wàllu téere, ñu war leen a décorer ngir gën a siiwal yaatal loolu. Waaye loolu ci cëppandoo waxtaan lay doon incha Allah. Ngir njëkkante ak waxtu wi, xam naa damay jox al mufattish Cheikh Matar Lo mu daal di nuyonte ak mbooloo mi ak ñi nga xamante ni ñooy suivre partout ci àddina partout. Bu ko defee ñu ma joxaale ko laajam, muy daayira Rawdu Rayaahiin buñ ko bëggoon a xamle, kañ lañ ko sos, kan moo tudde tur wi noonu, mbooloo mi lan moo ko tënk, ci lan lay yëngu. Yooyu yëpp daal ay laaj la yoo xamante ni xëy na ci résumé mën nga cee tontu ngir ñi nga xam ne ñoo koy dégg saa su nag waxtu ne ñu xam ak ban liggéey ngeen jot a def ak fan ngeen jëm ak fan ngeen toll. Yooyu yëpp ay laaj la yoo xamante ni xëy na jombul te tënku na, waaye nga yóbbaale ko rek incha Allah. Seydou Mufattish, bismillah, fal yatafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والتسليم على مصطفاه الأمين وعلى آله وصحبه شم العرانين وعلى من اقتفى آثارهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maa ngi nuyu mbokk yépp te di leen ziyaar, di tàmbulee ci nuyoo beeg ziyaara bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, xafidahu llahu wa raah. Yàlla nañu Yàlla dimbule yërmandey ak yàggam fi lool te mu ànd ak wér ba mu àggale naal yim naal yépp te ñu ànd koog moom. Di wax ne rek ñi ngi yëkkati sunu kàddu fii ci turur daaira Rawdu Rayahin ci njiital sëñ Ahmad al Badawi Mbàkke mi nga xam ne mooy tansiq daaira bi, di am mbégte bu baax a baax ci teew fii ci exposition bi nga xam ne ñii di waa Muqaddamatul Xidma ñoo koy coordonné, ànd koog Rawdu Rayahin ak daaira Az-Zumra. Foog naa biñ koy ubbi bërki démb, am na kàddu yuñ fi jotoon a yëkkati yoo xam ne ñàkku ci loo xam ne sax dugg na ci sa biir laaj bi. Waaye laataa may ñëw ci laaj bi, ñu may ma ma nuyu ziyaar sëñ Aafiya Buso mi nga xam ne moo jiite Muqaddamatul Xidma, nuyu Cheikhul Xadim Mbakke mu Cheikh Mouhamadoul Muntaxa jiite daaira Az-Zumra. Waaye nuyu la yow sëñ Ibrahim, nuyu sama mbokk sëñ Abdoulaye Diop ak sëñ Abdoulaye Diouf, di leen ziyaar bu baax, di am mbégte bokk ak ñoom jataay bi. Ni ma ko waxe woon rek, ñetti daayira yi dañoo bokk jubluwaay, moo tax seenub ànd, seenub jaxasoo, seenub bokk liggéey moom du jafe. Kon ñi ngi ñaan Yàlla rek def tawfiix ci ànd bi ba ñu àggale naal yépp ak yéene yi. Ngir ñëw nag ci laaj bi nga laaj, muy daaira Rawdu Rayaahin, nan lañ koy xamlee ak lan mooy seeni yëngu ci li ci waxtu yu maye. Daaira Rawdu Rayaahin daaira la boo xam ne dafa sosu 2002 la sosu ci ndigalal Cheikh Saalihu Mbakke rahimahullah.
Muy daayira boo xam ne Sëriñ Saaliwu ci boppam moom moo ko tànnal aw turam, tudde ko Rawdu Rayaahiin. Da ci doon barkeeloo ci tur woo xam ne turu jàngukaay wala daara yoo xam ne sëriñ bi moo ko sosoon. Ñi ngi wax ne dafa nekkoon fii ci weextu Ndula, mu féetale woon fa lenn ci njaboot gi. Ñi ngi ciy tudd Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak Cheikh Mouhamadoul Fadil. Rawdu Rayaahin nag, tur woowu njëkk naa jib lu jiitu loolu, ndax sëriñ bu mag bi amoon na tool yu nekkoon ca Ceyeen, su ma juumut mu ngi ko tudde woon Bustaanul Aarifin aw Rawdu Rayaahin aw Faydu Akaabiri Saalihin. Wax nañ ne sëñ Aafiya Ñang moo ko jiite woon. Kon Rawdu Rayaahin baat bu jibe la ci kàdduk sëriñ bi. Ci ñaari barab yooyu tamit dégg nañ ko ci. Muy daayira boo xam ne sëriñ Saalixu bi mu ko sosee joxe ci ndigal, moo tobbi woon sas wi moom ci boppam, moo waxoon lan la leen sant ci liggéey, mooy ñuy tasaare njàngalem sëriñ Touba radiyallahu anhu, ñoŋal ko te présenté ko, joxe ko, wan ko mboolem mbindeef yépp ngir njariñ li law, njariñ li matale. Muy daayira boo xam ne nag ginnaaw dañ leen a tobbil sas wu rëy woowu, dañoo jóg nag seet ay yoon wala ay jubtukaay wala ay jëfandikukaay yu leen di may ñu àgg ca jubluwaay boobu. Ndax jubluwaay boobu mën nañ koo jàppe finalité, li ñuy tudde raaya, finalité la, lu jafee àgg la, ndax liggéey bu du dog mukk la, liggéey boo xam ne fu jamono toll dañ koy laaj fii ba àddunay tukki. Yaakaar naa nit ñu soxla njàngaleem Serigne Touba di fi nekk. Loolu nag day waral kon jëfe ndigalul sëriñ boobu doon jëfe ndigal goo xam ne luy wéy lay doon. Ñu di ko jaare nag ci ay yoon yu wuute. Foog naa buñ ci tuddee rek li nga xam ne seeni taxawaay yu bari yu ñuy taxaw la, yaakaar naa mën naa fesal loolu. Bokk na ci taxawaay yooyu rek, mën naa cee tudd lu mel ne munaasaba màggal Tuuba. Yaakaar naa jot li njàngalem sëriñ bi, munaasaba bi bu yell la, wala boog boo xam ne nii jot li njàngale moomu jàpp na ko. Yaakaar naa ku xam màggalu Touba ak dimension bi mu am, nga xam ne kon jàllale fi message u Sëriñ Touba moom lu yell la, te it lu mën a nekk la, te it jàpp nañ ne lu mën a am njariñ la. Moo tax bu màggal gi ñëwee, activités yi ñuy def yépp ngir mu ñëw di participation daayira bi ci bay sas woowu leen sëriñ bi tobbil, yaakaar naa da cay fës. Lu mel ne émission télévision yi ñuy def ci chaîne yu wuute, participation bi ñuy def ci ay émission yoo xam ne dañ koy def direct, yoo xam ne dañ koy différé. Yaakaar naa boo duggee ci chaîne yi nekk ci réew mi yu ci bëree bëri, fi mu ne nii da ngay gis ne waa Rawdu ña ngi fay yëngu di ci jàngale aw di ci jàllale njàngaleem sëriñ bi. Bokk na ci tamit ci xew-xewi màggal gi conférence yi ñuy tudde conférence su penc yi, nga xam ne at mu jot dañuy tànn ñaari mag ci ñi toppoon sëriñ bi, kenn ci ay mbokkam, kenn ci magi taalibe yi, féetale leen ay bis yoo xam ne dañ ciy tànn ay thème, sant ko ay borom xam-xam ñu di ko waxtaane. Thème yet ñu di ko méngaleeg seen taxawaay bu ñu amoon ci yoon wi. Yaakaar naa loolu su ma juumu 2011 ba léegi moom la tàmbali woon. Ren sëñ njabootuk siyeen waa kër sëñ Malick Basin ñoom lañ ko ak sëñ Mor Xaris yi ñoom lañ ko sa cërale woon, sëñ Afiya Ñang ak sëñ Cheikhu Ñang, ñooñu lañ cërale woon bis yooyu ren. Foog naa at yi jàll yépp noonu la demee woon. Bokk na ci tamit dañ daan faral di dimbale ko wala di dimbalante ak comité d'organisation bi ci suñ amee lu mel ne ay forum wala table ronde yu ñu daan organiser ngir di ci waajal màggal gi. Looloot ba tey dañ koo jàppee rek lu ñuy dimbale wala jumtukaay wala ay jëfandikukaay wala ay yoon yoo xam ne mën nañ cee jaar ba bay sas wi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi tobbil. Li ñuy tuddee nadwatul màggal, te ci lañ jóge léegi, mooy table ronde boo xam ne su màggal gi ñëwee ñu tànn benn thème, woo ci këri diine yi ak association islamique yi, ñu jàngat thème boobu, kenn ku ne joxe ci sa xalaat. Foog naa ren ci lañ jóge nii, thème biñ tànnoon mooy ishamatu zuamaai muslimi Sénégal fi binaa il huwiya al wataniya al islamiya. Foog naa loolu tamit benn la ci activité yi nga xam ne mooy xew ci màggal gi. Al muhadaratul kubra, te loolu mooy xew suba ci yoor yoor bi jàpp 11 heures jëm noonu, Moom it at mu jot dañ koy tànn muy ab thème boo xam ne dañuy seet kenn ci borom xam-xam yi, woo gani sëriñ bi, berndeel leen ci, waxtaan ceeg ñoom, ñoom it kenn ku ne joxe seen xalaat. Yaakaar naa thème beeg li ci aju ak ki ciy wax lépp mi ngi ci programme bi, dama ci bañ a dugg muy indi ay détails. Kon loolu ci wàllu waajtaayu màggal gi la, waaye ci wàllu li ñuy tudde wàllu móol, ndax ku wax njàngaleem sëriñ bi, ku ne xam na sëriñ bi ni mu fonke woon bind ak tasaare, di ko jaare ci feeñal xalaatam ak i gis-gisam ak i njàngaleem, jaare ko ci bind. Looloo tax ba wàll googu tamit Rawdu di ci jéem kem kàttanam. Bokk na ci wàllu mool wala wàllu taalif yi ñuy yittewoo, loo xam ne dañ koy jaare ci taalifi sëriñ bi ci boppam, ñu ciy def ay liggéey. Waaye lu ñu toxale ci ay waxtaanam yoo xam ne da ko wax ci tuñoo wala mu wax ko ci bind. Waaye ay mawduwaat yu ñuy tànn di ko jàngat mu aju ci murit gi, wala sax ay majallaat yu ñuy génne wala ay manshuraat yoo xam ne dañ koy defar di ko tasaare, lépp rek aju ci njàngaleem sëriñ bi. Waaye lu aju ci wàllu jubbanti yenn njuumte yi nga xam ne dañ koo def mu aju ci yoon wi wala mu aju ci sëriñ bi. Kon juróomi axe la yoo xam ne Rawdu ci wàllu isdaaraatam ci axe yooyu la koy féetale, muy loo xam ne lenn lu ci ne def na ci ay liggéey. Su ma ñëwee ci muallafaatu sëñ bi, maanaam li sëriñ bi taalif te Rawdu def ci ay liggéey, liggéey yu bari la te wuute. Lu mel ne Masaalikul Jinaan, Rawdu def na ci ab liggéey, maanaam taxqiq ko, li ñuy tudde taxqiq, nga xam ne am na isdaar bu njëkk, am ñaareelu isdaar, am ñetteelu isdaar. Kon Masaalik génnee nañ ko ñetti yoon, génnee nañ ko 2014, génnee ko 2017, génnee ko 2025. Te génnee bu mujj bu ne danañ fexe ba gën koo defaraat, gën koo baaxalaat ngir mu gën a am solo. Lu mel ne Mawaahibul Quddus, Rawdu génnee na ko, taxqiq ko. Lu mel ne Al Jawharu Nafis, Mawaahibul Quddus 2015 la woon, Al Jawharu Nafis 2016, Jawhar tamit génnewaat nañ ko 2023. Kon moom am na ñaari ñaari tabaa. Kon boo gisee da ngay gis ne téere bu ne rek léeg-léeg mën nañ koo génnee, dem ba mu yàgg ñu gën koo defaraat, génnewaat ko, wala boog ñu gis ne mool bi manqué na, wala nit ñi ñu ngi koy gën a yittewoo, ñu génnewaat ko. Kon ni ma ko tudde ci ñetti téere yooyu. Bu dee lu aju nag ci waxtaani sëriñ bi muy def, bi mu doon def, te nga xam ne day waxtaan yoo xam ne da koo def ci tuñoo wala mu bind ko, Rawdu dajale na lu ñuy lenn ci wasaayaay sëriñ bi, ay ndénkaanam, taxqiq ko, génnee ko 2018. Lu aju ci ay fataawaay sëriñ bi, génnee na ko, taxqiq ko 2019. Loo xam ne ay xikami sëriñ bi la, 2021. Karaamaati sëriñ bi moo ci mujj, muy 2025. Lii lépp nga gis kon la luñ toxale ci sëriñ bi la, moo xam lu mu wax wala mu bind ko. Ñetteel bi mooy ay mawduwaat yuñ jàngat nag ci murit gi, dajale ko, génnee ko, def koy téere. Te loolu li ci gën a fës mooy muhaadaraat yi ñuy def, maanaam al muhaadara al kubra nga xam ne moom la ñuy def ci bisu màggal gi. La cay tukkee ci texte danañ ko génne naxam ci bisu màggal gi, def ko texte, séddale ko gan ñi. Waaye nag dañuy def suñ toogee ab diir, texte yooyu yëpp ñu dajale ko ci benn téere, génnee ko, tudde ko Diraasaat Xawlal Muridiya. Njëkk nañ cee génne benn 2010, génnewaat ci beneen 2017, génnee ci beneen muy ñetteelu xaaj bi 2019, mooy Diraasaat Xawlal Muridiya, mooy a Cheikh Ahmadul Bamba Abdullahi wa Xadimu Rasulihi. Génnewaat ko ñaareelu tabaam muy 2025 moo mujj. Am na beneen isdaar buñ génnee, tudde ko Taarixul Ixtifaali bil Màggal, nga xam ne historique gu màggal gi ak kañ la tàmbali ak ya ca aju, 2019. Bu dee lu aju ci majallaat yi ak manshuraat yi, Rawdu am na majalla bu mu daan génne, tudde ko Majallatul Màggal, ñu daan ko génnee ci ñaari langue yi, mooy arab ak français. Am na benn majalla bu ñu tudde woon Majallatu Rawdu, mas nañ ko fee génne 2022. Kon looloot ba tey ci liggéey yi la, donte nag xaj na liggéey bi ci génne téere yi la gën a fës, waaye amoon nañ ay jéego yuñ dox tamit lu jëm ci génne ay majallaat. Bu dee lu aju ci wàllu njuumte yi ak jubbanti gi, Alkitaabul Abyad moom la njëkk a génne ci wàllu googu, mooy livre blanc, nga xam ne dañ ci doon jéem a jubbanti njuumte yi nga xam ne moo nekkoon ci téere boobu tuddoon L'histoire générale du Sénégal, nga xam ne 2020 la woon. Dañu cee génnee ab tontu jubbanti ci njuumte ya ca amoon ci langue française.
Bu dee arabe bi moom, tarjama nañ français bi ci arabe ba pare, waaye moolaguñ ko. Téere bi tudd Shubahat wa Axta xawla al Muridiya wa Muassisiha, nga xam ne ay njuumte ci bindkat yu tukkee ci bindkat yu wuute, moom lañ dajale, jubbanti ko, génnee ko. Am na mool bu am na xaaj bu njëkk, am na xaajub ñaareel, mooy Shubuhat al Juzul Awwal wal Juzu Saani, yaakaar naa 2023 la génnoon. Kon loolu tamit ba tey dafa dugg rek ci buntu jubbanti njuumte yi. Bu dee lu aju ci wàllu enregistrement yi ñuy def, parce que loolu ci la, ndax ku xam jamono ji, xam fi mu toll, di def ay enregistrement, di ko tasaare ci chaîne yu wuute yi, ci réseaux sociaux yi, loolu lu am solo la. Am na émission bu tuddoon Alhimma, ñu daan ko jàllale ci Lamp Fall, Rawdu ñoo ko daan animé. Lu tudd Barnaamiju Leeral ci chaîne YouTube bu Rawdu, Kàddug Rawdu am ba tey benn émission la. Lu mel ne Ëttu Xam-xam, loolu lépp ay émission la yoo xam ne Rawdu ñoo koy animé, di ko ànd koog boroom xam-xam yu wuute, di ko tasaare ci chaîne yu wuute yi nga xam ne ñoom ñoo ko am. Am na ay anchita idaafiya yu dut yi nga xam ne masalan mboolem activité yoo xam ne yeneen jamiyaat islamiya wala turux suufiya yi dañ koy def, Rawdu danañ ko ci invité, mu di ci ànd, di ci joxe ay participation yu am solo. Lu aju ci université bi, te loolu mën su koo ñàkk a junj, volet pédagogique bi, sëriñ bi Rawdu la ko se dénkoon, mu ànd ceeg boroom xam-xam yu wuute, ñu def ci liggéey bu am solo ba génne programme yi nga xam ne moo aju ci aqsaam ya fa am, muy xismul Quran, xismul majalis, xismul taalim al aali ak xismul madaris al hadisa. Ba tey dawaawin yi, sëriñ bi dafa am liggéey bu mu santaane woon na daa bëgg xasaayidi sëriñ bi ñu di ko mool, def ko ay dawaawin yoo xam ne xasabal buxuur, baxrul basit génnee nañ ko ak baxrul rajaz. Foog naa ñaar yooyu mooy yi nga xam ne moo ci jot a sotteegun, di liggéey bu am solo boo xam ne Rawdu ànd na ko ñi ko sëñ bi booleel, rawatina waa daayiratu Xisbi Tarqiya. Lu mu aju ci lii te mën na maa mujje foofu, muy ay maarid. Rawdu loolo da ciy yëngu, maarid yi ñu koy invité da ciy ñëw participer ci lépp rek ci buntu jàllale njàngum sëriñ bi. Lu mel ne maarad bi nga xam ne waa Muqaddamatul Xidma ñoo koy coordonné, maarid yi nga xam ne Xisbu Tarqiya dañ koy def, maarid yi nga xam ne xaj na waa Kuttaabul Muridiya, comme niñ njëkkoon a tudd, dañ koy def. Université Cheikh Anta Diop, seen maarad bi ñuy def chaque année dañ ciy invité Rawdu. Kon Rawdu day participer ci volet yu bari ci wàllu kii. Xaj na waxtu wee xat, mënumaa dugg ci détail yëpp. Mën na maa mujj nag benn point, muy lan mooy projet Rawdu, parce que comme mi ngi dox di dem, àggagut, am na ay yéene yu mu am. Rawdu bu dee ci téere yi, bépp téere bu ci arabe rek am na yéene yi tarjama ko ilal franciya wa ilal ingilisiya wa ila lugatin uxra, ngir njariñ li gën a law. Bépp téere bu mu ci génnee ay xaaj, muy am xaaj bu njëkk, am na yéene def ñaareelu xaaj, ñetteelu xaaj. Bépp téere boo xam ne nii da koo génne benn yoon it, am na yéene su koy génnewaat gën koo baaxal, gën koo defaraat ba mu gën a ñoom, gën a mën a ñu gën koo mën a présenter mbooloo mi. Foog naa ay aflaam wasaixiya am nañ yéene def ko ci sëriñ bi ak dundam ngir mu gën a neex a suivre. Am nañ yéene am benn maktaba bu rëy boo xam ne nii lii tey ku dem, ku fa dem, ku soxla téere Rawdu wala nga soxla benn téere bu aj ci Muridiya, boo demee fekk ko fa. Am nañ yéene sax am benn mujamma i'laami. Loolu ci yéene yi la bokk. Xaj na nag projet la boo xam ne ñi ngi ciy xalaat di xool nan lañ koy mën a benn groupe de communication boo xam ne dana am journal, am télévision, am rajo, am chaîne YouTube, am yi mu war a am yépp. Loolu nag yéene la joo xam ne ñi ngi ciy xalaat. Incha Allah bëgg nañoo dox jëm ci. Ñi ngi ñaan Yàlla projet yépp antu. Xaj na lii lenn la rek ci luñ mën a tudd ci Rawdu pour xamle ko, xamle liggéeyam, waaye xamle fan la yéenee jëm ci ay projet am. Kon yaakaar naa bu amul beneen laaj rek mën nañ koo tënk foofu.
Macha Allah, yàlla sunu borom sottal yéene yëpp. Lu am solo la li nga kii lépp mënoo koo jeexal ci jotaay bi, ndax riche gi nga xamee moom la kuréel bi riche, ak am solo bi nga xamante moom la kuréel bi am solo, ak itam li nga waajal, ndax xam naa ci faw jotaay bi gis naa bu baax a baax. Xëy na njëkkante waxtu ci 30 secondes rek, lan mooy relation diggante Rawdu ak yeneen dawaayir yi, lu mel ni Xidma, lu mel ni Zumra, lu mel ni Xisbu, lu mel ni sax ban relation la am ak yeneen xulafa yi fa nga xam ne ñoo fi ñoo kii ginnaaw Sëñ Saaliw, Ak bi nga xam mooy actuel xalif bi, suñu borom yàlla na ko gën a sàmm, gën ñu ko aaral te gën koo dëgëral bu baax a baax. Ak itam bu ngeen doon def taqyim tey, lii ngeen def, li nga wax lépp def ngeen ko ci ay kutub yoo xamante ngeen koo taalif ak yu mel noonu, taqyim bi ban effet lan ngeen gis ne gis am na jeexital ba xam am na ci?
Waaw, jërëjëf. Foog naa bu dee relation entre Rawdu ak yeneen daayira yi, am na lu ma ci leeral fii barki démb. Maanaam relation bi ci seeni objectif la njëkk a fese, ndax Rawdu ak yeneen daayira yi dañoo yem ay jubluwaay. Lenn mooy seen jubluwaay, mooy tasaare njàngalem sëñ bi, wattu ndonal sëriñ bi. Ñépp Muxaddamatul Xidma li gën a fës seenub liggéey mooy jumaay Tuubaa ji. Ndonal sëriñ bi lu ci gën a am solo, maanaam murid yi li ci seen xol bi, li ci seen xol yi lu ci gën a rëy ci ñoom jumaay Tuubaa amut. Koo ne ci woon jaay ma sa wàll ba wotut leneen dana ca mujj. Kon loolu ci xolu murid yi la nekk. Kon bu leen ko sëriñ bi dénkee, dénk na leen ak turaasul murid yi, wala boog li gën a am solo, wala boog lenn ci li gën a am solo ci ndonal murid yi. Kon ñoom seenub liggéey loolu la. Liggéeyu Rawdu wattu ndonal sëriñ bi la. Ndonal sëriñ bi nag moo yaatu. Ndonal xam-xam li dëgg-dëgg Rawdu ca la gën a fese. Kon ñoom seen objectif yi dafa bokk. Beneen beet mooy membre yi day yenn. Wax naa ko fii barki démb, soo ñëwoon ci Rawdu, boo fa génnee membre yi Zumra, génnee fa membre yi Muxaddamatul Xidma, lim bu ndaw a fay des. Boo demee ci Muxaddamatul Xidma noonu, boo demee ci Zumra noonu. Firnde ji mooy ku ci xew la ci ñoom ña ngi fay fekk. Boo ñëwee da ngay laaj kan moo xew la ci ñoom. Kon loolu foog naa lu doy na sëkk ci wane relation. Bu may évaluer nag Rawdu ab liggéeyam, jàpp naa ne liggéey bi buñ ko doon évaluer tey, mën nañ wax ne am nañ ci daal satisfaction. Ndax lan? Seenub liggéey gis nañ ni ko nit ñi jubloo, gis nañ ne liñ ci jublu woon ci téere yi, ci taalif gi ak tasaare gi, mi ngi tasaaroo ci biir réew mi, de tasaaroo ci bitim réew. Maktabaat yi ci réew mi yépp boo fa demee fekk ko fa. Jàngkat booy gis mu bokk ci murid yi ak ñi ci bokkut te amul téere Rawdu bariwut. Gan ñiy dem ci bitim réew di représenter sëñ bi ci ay xew-xew, ku ciy dem da ngay yóbbaale téere Rawdu. Ñi fiy ñëw di seet si sëñ bi, ku ciy dem da ngay yóbbaale sërica boo xam ne téere Rawdu lay doon. Gis nañ ne tamit Rawdu bi mu ñëwee 2022 ba léegi am na benn lu ñuy tudde nahda ilmiya min haysu taalif. Yaakaar naa loolu moom ñëpp danañ ko gis. Gis nañ ne wàllu taalif ci muridiya ni mu fese fi mu ne ak ni ko nit ñi ñemee, yaakaar naa bu njëkkoon demewut woon noonu. Yaakaar naa avant Rawdu di door yënguy taalifam yi, dafa mel ne mbind yi sëriñ bi bindal boppam sax daanaka dañ ko daan móol moom kese ni mu meloon rek di ko jàngale noonu, waaye def ci ab liggéey, di ko taxqiq ak di ko sharh ak di ci defub liggéey. Du ma ne da Rawdoo ko njëkk a def, waaye de ci ñi ko njëkk a def la de man bokk. Te it jéego yim ci seqi, yaakaar naa daal wane na ci yoon, tax na ñu bëree bëri daal vraiment wane ci aw yoon. Xulafaa yi, yaakaar naa yoonu murit mooy lislaam, continuité la. Rawdu Sëriñ Saalihu moo ko sos, tudd ko, joxe yoon wi, joxe joxañ bi. Bi mu fi jógee, yàlla na ko Yàlla dolli ay leer, sëñ Sidil Maxtaar bi mu ñëwee dafa wéel ndigal li, rax ci dolli. Waa sëñ Alaaji Baara bi mu ñëwee dafa wéyal ndigal li, boole ci ak jàppale gu fës bu ñëpp gis. Sëñ Sidil Maxtaar bi mu ñëwee moom it def lëñale defoon ba yokku ci sax, boole ñoo Muxaddamatul Xidma ci wàllu gàmmu gi. Wax naa ko fii barki démb, ku gis xar kanamu gàmmu Tuubaa léegi da nga gis ne am na taar bu ci yokku. Taaru woon na, waaye gën naa taaru ci lëkkaloo bi am diggante Muxaddamatul Xidma ak Rawdu. Sëñ Muntaxa nag, fa xaddis an alaqatihi bi Rawdu wala xaraj, ndax moom seeni relation dafa jiitu lii, dafa jiitu lii, ndax diggante xam-xam, ku xam xam-xam ak sëñ Muntaxa ni mu daan def borom xam-xam yi di leen taral, moo gën a suuxat diggam ak Rawdu. Moo tax naalub xam-xamam bi mu ñëwee Rawdu la ko sas, ñoom la ko sant. Yaakaar naa loolu doy na sëkk ci relation. Lépp lu muy def lu aju ci wàllu xam-xam, Rawdu la koy sant, ñu ànd ci ak ñañ ca war a ànd. Kon daal li gàttal bi mooy ñu ñaan Yàlla daal sas wi ñu sëriñ bi tobbil, ñu bay ko sunu kemtalaay kàttan te am ci ndam, di ubbi sunuy bunt nag, di tàllal sunuy loxo ñëpp, di xam ne Rawdu daayirab ñëpp la. Képp koo xam ne ni maanaam sas wi sëñ bi tobbi man nga ci dara, ñi ngi lay tàllal loxo te di la dalal ci biir daayira bi, di la wax ne soo ñëwee incha Allah danañ ànd jéem a bay sas wi sëñ bi tobbi ba fuñ ca yem rek ñu ñëwaat jéem a continuer rek Ila macha Allah. Kon ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Seydil Mufattish Cheikh Mukhtar Lo. Xam naa am na yeneen laaj, waaye dañ ñuy may rek bu ko defee buñ jël soité ci yow nga mun ñu koo gën a leeral bu baax a baax. Kon Rawdu ngi noonu, yaakaar naa ku ne boo ko doon dégg xawoon koo sori te xamoo dëgg-dëgg lan mooy cosaan li ak cëslaay ak fi ñu nekk ak li ñu def ak fi ñu toll ak fi ñu jëm, lu bëree bëri yaakaar naa jot naa leer ci àddina partout, ndax GMT TV yaakaar naa ku ne yaa ngi koy bàyyi xel te mel ni signalam média yëpp dañ koy jël gën koo yaatal bu baax a baax. Kon macha Allah, xëy na nga may ñu tuuti rek ñu jàll ci benn daara bu am solo, comme ni nga ko waxee léegi ni ku ne ci ñun sawal ci jumaa ji jàpp nga ne la ko gën a ñoŋal moom nga bëgg, waaye la ko gën a kii moom doo ci nekk mukk. Te mel ni itam jàpp nga ne kenn ëppalewu la ci. Kon loolu kuréel bi ko yor moom lañ bëgg a jox muy daara Muxaddamatul Xidma. Sëñ Ablaye Diop, yaa leen fi teewal, yaa war a wax ci tur wi. Même laaj bi lay doon, daanaka du sore. Kañ lañ ko sos, ku ko sos, luy lay ñu sos ko, yan taxawaay lay def, ndax ci jumaa ji rek la yam wala am na yeneen yum ko booleel, ndax am ngeen bureau, membre yi xam nañ ni ñuy duggee, ak itam lan mooy charte yi, ak itam yan liggéey ngeen gën a mane, ak itam tolluwaay bi nga xam ne fi ngeen toll ak fi ngeen jëm ak li nga xam moom ngeen jot a def. Jombul ci biir mën naa am yeneen question yoo xam ne dina ko kii. Sëñ Ablaye Diop, ñu jox la kàddu gi diiru 20 minutes. Xam naa lu xaw a jafe la daal Muxaddamatul Xidma ni mu amee solo ak tolluwaay bi mu am ak laaj yu sakkan yi ñu laaj, ñu bëgg la ko laaj ci 20 minutes, mën naa compliqué, waaye xam nañ sa xeremteef ci wàllu communication, moo tax xëy ñu sañ la ko laaj te jàpp ne di nga ko mën a sàmmante bu baax a baax. Cheikh Ablaye Diop, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. Cheikh Ibrahim, ñi ngi lay nuyu, di la ndokkeel, di la ziyaar, di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar yeeg ndokkeel yi ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi toog jataayu Cheikhul Xadim, hafizahullahu wa raahu, di ko ñaanal suñ borom sàmm ko, may ko wér, may ko gudd fan ba naal yu am solo yi mu naal mu àggale ko te ñu ànd kook moom. Di nuyu itam mbooleem ñi nga xam ne ñoom laa bokkal jataay bi, tàmbalee ko ci suñu xarit mu fàtti Cheikh Muxtar Lo, di ko nuyu, di ko ziyaar bu baax a baax, di ko ndokkeel ci taxawaayam ci xam-xam, ci tasaare lislaam, ci tasaare njàngaleem sëriñ bi, mu ciy jàmbaar lool ju ci ràññeeku. Li mu exposé léegi rek wane na lu baree baree bari ci ay compétence am. Xam naa kàddu gi nga ma jox sax jaru ko woon, xaw tuuti sax kon du ko jar. Moom mënoon naa wax rek ci turu Muxaddamatul Xidma, ndax ci biir wax ji boo ko déggee rek xam ne ku mën a taxawee ñaari mbooloo yi niru ñaar te doon genn. Dafa mel ne benn jëmm bu am ñaari tur diggante Rawdu Rayaahiin ak Muxaddamatul Xidma, te lim ci wax mooy li wér. Kon daanaka kaddu gi moom mënoon na ko boole sax ñaari kaddu yëpp wax ko. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Serigne ab Xabaan Diouf, Abba Mbay, sëñ Abba Mbay bi nga xam ne moo fi teewal Zumra, di kuréel gu am solo googu, moom itam di bindkat yi nga xam ne dañoo bind ci yoon wi lu baree bari. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Serigne Cheikh Mbakke moom Cheikh Mamadou Muntaxa mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi. Di nuyu itam téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp, di rafetlu bu baax jataay bi ak liggéey bu am solo bii nga xam ne kuréel yooyu ñoom ñoo ko séq. Te li ñu wax léegi rek mooy kuréel yu bokk jubluwaay la. Loolu moo waral lii, moo waral bi ñu séqee lii mu am solo. Ku fi ñëw doo buñ la waxut ne la ñetti kuréel yooyu ñoo ko séq sax, da ngay jàpp ne genn kuréel moo ko taxawal, te muy dëgg it nag. Kon ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax, di leen ci félicité, di félicité yi taxawaay yi ngeen ciy def ak amélioration yi nga xam ne at mu jot mu am ci, te ñu seetlu ko ren bu baax a baax. Ñu ngi leen ciy ndokkeel, di ndokkeel waa kër Serigne Mor Doj yi nga xam ne ñoom lañ tuddee woon bis bi, moo ñoom lañ tuddee exposition bi, ndax at mu jot dañuy tànn benn shaxsiya ci koo xam ne marqué na empreinte am ci liggéeyu jumaa ji, ndokkeele ko exposition bi. Tànn nañ ci ñu bari ba daaw lañ ci mujj a tànn Cheikh Ibrahima Fall. Ren nag ñu tànn ci Serigne Mor Doj mi nga xam ne buñ nee Serigne Mor Doj rek mooy doji ndokk yi nga xam ne moom lañ doon tabaxee jumaa ji, moom lañ koy dàkkentele muy wéy ba ci njabootam. Kon kooku mel na ne yeyoo na loolu nga xam ne cër boobu nga xam ne moom lañ ko cërale. Ñu ngi ciy ndokkeel njabootam gépp ak teewaay bi ñu fi teewoon. Li nga laaj léegi ci Muxaddamatul Xidma, mbooloo mi mi ngi tudd Muxaddamatul Xidma. Muxaddamatul Xidma, Serigne Saliou moo ko tuddee noonu, moo ko tuddee Muxaddamatul Xidma. Mi ngi sosu ci mars 1994 ci la sosu. Tur wi nag ku ko dégg sa xel dana dem ci mbindum sëriñ bi, ndax Muxaddamatul Xidma benn ci téere sëriñ bi la boo xam ne daf ci def ay salaatu ala nabi, muy téere wesar boo xam ne sëriñ bi taalif na ko waaye santaane woon ñu di ko jàng. Téere Muxaddamatul Xidma googu nag la Sëriñ Saliou tuddee mbooloo mii. Wax naa ne mi ngi sosu ci mars 1994. Li ko taxoon na sos it mooy ndaw ñoo xam ne dañoo dëkk ci dëkk bi, jànge fi lépp fi, ñii seeni baay nekkoon toppoon sëriñ bi, ñii seeni maam toppoon sëriñ bi. Ñi ci ëpp ci mbooloo moomu ñoo toog ab jataay, ndax ñoom ñëpp ñoo bokkoon fu ñuy jànge, ñëpp ci daaray majaalisu Sëriñ Afiya Bousso al imam lañ nekkoon. Benn bis ñu toog genn ngoon di waxtaan ci melokaan wi nga xam ne moom la jumaa ji amoon. Foofu ci buntu kër Sëriñ Afiya la woon. Maa ngi koy fàttaliku genn takkusaan, takkusaanu àllarba la. Ñu gis ne daal ñuy waxtaan ci jumaa jeeg jaxasoo bi góor ñi ak jigéen ñi fi am ak xeeti ñiy wecceeku weccet woo xam ne boo joxee 200 ñu jël ci 20, boo joxee 100 ñu jël ci 10, ci lu du teey bakkan, te loolu ñëpp xam nañ lislaam da ko araamal, ak yenn xeeti njaay yu ñu doon jaay ci li wër jumaa ji, ay xarfa fuufa yoo xam ne lenn dëppoowu ci ak sariya, te lépp lu dëppoowut ak sariya warta jege sëriñ bi, warta nekk ci dëkk bi bay jege sëriñ bi, rawatina nag mu ñëw ba ci biir jumaa ji. Ñu xalaat ne daal loolu jekku jaaduwul. Seetlu itam ne mag ñi nga xam ne, ndax jumaa ji bi ñu ko ubbee 7 juin 1963, Serigne Fallou dafa laaj kër do njabootu Serigne Touba gépp ak seex si ku ne mu indi kenn koo xam ne da koy nekkal ci jumaa ji. Ñooñee nekkoon ci jumaa ji ñoo doon taxawee liggéeyu jumaa ji, di bale, di fobeere, di fëgg tappi, di toppatoo jumaa ji. Ñooñu nag bi ñu demee bi 1994 xaw nañoo jëm mag, seen doole wàññeeku, liggéey booba tàmbalee sooxe. Kon seetlu yii nag la mbooloo moomu seetlu ba tax ñu ne kon nag ñoom war nañoo am ab taxawaay nag ci jumaa ji. Waaye nag li ñuy wax, li sëriñ bi jàngale ne laa tafaalu shay'an bi gayri izni fal iznu shartun fi xabuli sha'ni, ab taalibe wërta def dara te tegu ko ci digal. Looloo tax nag ñu ànd ak sëriñ Afiya Buso dem ci kilifa yi fi nekkoon, muy sëriñ Abdul Mutalib Buso rahimahullah, sëriñ Njaañe Buso boobu moo yoroon barabu Xaddim bi. Ñu waxtaan ceeg ñoom, ñu rafetlu ko lool de lii daal nañ ànd dem. Dafa wax ne liggéey bii yéen la fi doon xaar, liggéey bii yéen la fi doon xaar, ndax ñu baree bari sàkku nañ ko, waaye dafa mel ne yéenay borom. Kon mu ngoog daal di koy tudde Muxaddamatul Xidma, ñaan ci ne dina di ngeen ci dajeeg lu kawe seen njort. Ci la nag Muxaddamatul Xidma tàmbali liggéey bi, nga xam ne ca alxamis ja la ñu daje njëkk a def ndaje ma, dajale ay 20 20, ku ne génne 20, ñu dajale ko gont dem ci fii ci marché Ocass bi jënd ay bale sëgg, boobu bale sëgg 20 lay jar, ñu jënd ay bale sëgg, ajjuma ñu xëy tàmbali ñëw tàmbalee bale jumaa ji. Kon ci tënk loolu moo ko tax a sosu, objectif bi tax mu sosu loolu la. Loolu nag ca lañ nekk di ko doxal, di ko doxal, ñu dox ci ab diir gis ne daal jumaa ji bu ajjuma jotee dañuy xutba, te xutba bi arab la, te ñu bari ci ëpp ci mbooloo mi dégguñu arab, te ngirum Malik moom li mu santaane mooy xutba bi ñu koy wax ci arab, te gannaaw ñi ëpp ci mbooloo mi dégguñu arab, ñu ne waaw te ñoo woon jiital aw waxtaan woo xam ne balaa imaam a yéeg minbar bi, waxtaan woo xam ne day jàngale tomb ci diine, ci julli wala ci azaka wala ci sëy wala ci attey lislaam yi daal, attey lislaam yi, ñu ne nañ ci jiital aw waxtaan.
Mooy li ñuy wooye tey ay bayaan. Loola bañ ko xalaatee, ñu dem ca Serigne Saliou wax ko ko. Maa ngi fàttaliku Serigne Cheikhou Radiata rahimahullah, suñu mbokk mu bokkoon ci daayira bi, doonoon ci jàmbaar lool. Ba mu koy leeral Serigne Saliou naan ko: ah, xutba gi kat léeg-léeg imaam sax day yéeg di xupp nit ñi ak a waar, ñu naan amin. Serigne Saliou dafa muuñ, daal di jël kaala gi teg ci gémmiñam, daal di ne: ah, loolu de doy na waar, loolu kat kon lu mat a taxawala. Ci la ñu jox ndigal 1997 ñu tàmbali nag bayaan yooyu. Jàpp naa ne bayaan yooyu Muxaddamatul Xidma bokk na ñi ko njëkk a def ci dëkk bi, ba ñu baree bari di ko roy, muy waxtaani wolof yooyu nga xam ne duñ ko tudde xutba sax ndax imaam defu ko, waaye ay waxtaani diine la yoo xam ne mooy jiitu imaam bi di yéeg ci minbar bi. Loolu di lu am solo loo xamante ni ja xam nañ ne fi mu ne mënatu la ñàkk, nit ñu bare bare di ci jariñu. Ci noonu nag la ñuy dox di dox ba mu yàgg, Serigne Saliou ci boppam wool ñu boppam, daal ne liggéey bi damaa bëgg ngeen gën koo yaatal. Nii ngeen di taxawoo ajjuma yi, di setal jumaa ji, di xàjjale góor ñi ak jigéen ñi, di taxawu ñuy julli si, loolu damaa bëgg ngeen boole ci julli iid yi, muy tabaski ak kori. Ci lañ daal di boole ca liggéey booba. Ñuy dox ba mu yàgg, mu wooñu xamal nañu ne man kat damaa gis ci penc mii loo xam ne méngoowut ak penc mi te neexuma, mooy njaay mi ñu fiy jaay. Damaa bëgg lépp lu dim njaay na dem ca jabab penc mi, bu fi kenn jaayati. Loolu nag na ngeen ko tàmbalee ci sama kërug bopp gii, ndax fii laay toog ci sama mbaar mi jàkkaarloog ñoom ñu koy def, te fii nii kër gii ca xoromu jumaa ji la bokk. Loolu la wax, ñu tàmbali yokk ci loolu. Kon mel na ne liggéey bi mi ngi gën a yokk, mi ngi gën a yokk. Ñu demaat toogat ci ab diir, ay mbokk yu nekk ci dëkk bi xalaat ne Muxaddamatul Xidma daal ak jumaa ji ni mu mel ak weeru koor ni ko sëriñ bi fonke woon, ah, bëgg nañ, jàpp nañ ne daal weeru koor war nañoo mën a dundal weer wi, dundal gu am solo ci biir jumaay Tuuba. Ay mbokki taalibe ànd ak ay kilifa ci dëkk bi, mën naa caa tudd ku mel ne Serigne Cheikh Oumy Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal, Serigne Ahmad Rafaay moom Cheikh Mamadou Fadal, Baye Cheikh Awa Balla moom Cheikh Mamadou Fadal, ànd ak ay opérateur économique, ñi di ay commerçant, ñi di ay liggéeykat ci dëkk bi, ñëw ne xalaat boobu nag buñ ko bëggee def ci jumaa ji rek lañ ko mën a defee, te mënta ñàkk ñu waxtaan ceeg Muxaddamatul Xidma. Biñ ñëwee waxtaan ceeg ñun, ñu ne leen guñ ko ci ndigal, nañu ànd dem ci Serigne Saliou wax ko ko, lu mu ci joxe ndigal rek bu boobaa ñu def ko. Ñu àgg Sëñ Saliou rafetlu ko. Keroog la joxe waale ndigalul ne dafa bëgg daal oto yi nga xam ne dañuy yeb sobe tey ne tey wër penc mi, tey ñëw ci kër yi di vider, buñ jaarati ci penc mi ndax dañ fi sobeel. Keroog la wax loolu, nga xam ne loolo ñaari ndigal yooyu ñoo ànd. Ñu léegi ñu tere li wër ci penc mi ay charrette ak ay auto vidange buñ fi jaarati. Loolu yokk ci liggéeyu Muxaddamatul Xidma. Koor googu ma tudd, ci la ko Muxaddamatul Xidma ànd ak mbokk yooyu di ko taxawee, ba yaakaar naa fi mu toll ci dimension doonatul lu ump kenn. Mooy waxtaan yoo xam ne jataay waxtaan yu am solo yoo xam ne fanweeri jataay yoo xam ne dafa da nit ñëpp dañ koy xaar léegi biir réew mi ak bitim réew. Yii di ay mawduaat, yenn yi di ay fatawa, muy ay laaj ki tontu, yenn yi di ay duruus, ay bind yoo xam ne Muxaddamatul Xidma ak commission culturelle bi nga xam ne moo nekk ci biiram, ñuy ay jàmbaar lool di waajal loolu, muy liggéey bu am solo boobu di jataayi koor gi, ànd ak ay ndog yoo xamante ni dañ koy def ci jumaa ji. Njëlbeen gi du woon weer wi yëpp, ay 4 fan la woon ci weer wi, ba mu yàgg ñu def ko 8 fan, ba mu yàgg ñuy màng weer wi yëpp, fanweeri fan yëpp, muy ndog yi ak jataay waxtaan yi. Loolu ci liggéeyu Muxaddamatul Xidma la bokk. Bi ñu demee itam ba ab diir ay jafe-jafe amoon ci armeel yii fi ñuy denc way dawlu yi, Serigne Saliou itam woo ñu, jox ñu ndigalul nañuy taxawu armeel yi. Képp kuñ fiy dencati na doon ku ñu xam, xam la ko faat, xam ña ko fa indi, ñu doog ko fee rob. Depuis booba ba léegi Muxaddamatul Xidma ci armeel yii, ba ni ñu ubbee Baqiya 2014, Serigne Sidi Muxtaar yeesalaat ndigal loolu. Ndax Serigne Saliou bi mu joxee ndigal li, ni ko waa Rawdu Rayaahin waxee léegi rek, Cheikh Muxtaar Lo, njabootu Serigne Touba, lépp loo xam ne lu baax lu ñu sos ci yoon wi la, bu ñu ñëwee dañ ko yokk waaye duñ ko wàññi. Cheikh Mouhamadoul Amine bi mu ñëwee, moom sax far membre la woon ci Muxaddamatul Xidma. Cheikh Mouhamadoul Amine, nii ñuy monté ci bunt yi, noonu la ko daan defee ci minbar bi, takk batzam tolkoot yii ñuy yor da cee amoon benn di monté, mooy wax imaam bi ñëw na, mooy wax nañ yéeg ni nopp ñëpp. Kon bi mu demee ba toog jotaay Seexul Xadim itam, dafa yeesalaat ndigal loola, Wéyal ko. Sëñ Sidi Muxtaar itam bi mu ñëwee yeesalaat ndigal yooyu nga xam ne moom la Muxaddamatul Xidma amoon. Nga xam ne kon léegi liggéeyam tàmbali naa génn jumaa ji di dem ci yeneeni mbir. Tudd naa fi léegi armeel yi, muy armeel yi ak Baqiya yëpp Muxaddamatul Xidma ñoo koy saytu. Gis nga bureau état civil ba fa nekk, ay membres yi Muxaddamatul Xidma la fa teg, ay ndaw yoo xamante ni ndigal la sëñ Saliou joxoon moom la ñuy appliquer. Ku indi ab néew da nga indi certificat de décès buy wane ne barab sàngam la faatoo, boo xam ne médecin moom moo koy signé, wax cause de décès bi, waaye wax itam fa mu bàyyi ko, ñu jël identification ñi ko indi, kooka ñu doog a am sañ-sañu man koo laabal, man koo waajal ba rob ko. Noonu ndigal loolu ci la Muxaddamatul Xidma di dox ba yaakaar naa ñu baree bari ràññee nañ leen ci loolu. Lii di comité d'organisation bu Màggal Touba itam, bi mu sosoo, Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ndokkeel moom itam, di ko jaajëfal. Moom itam dafa jël Muxaddamatul Xidma boole ko ci liggéey bi, ba tax na liggéey bi mu ci yor tey mooy dalal gani kilifay diine yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir réew mi ak association islamique yi ci kër Sëñ Touba gii nekk ci jumaa ji ak gee nekk ca Daarul Mannaan. Muxaddamatul Xidma moom moo yor loolu, ànd ko ak comité d'organisation bi di leen toppatoo. Ba fii may waxee ak yow, Muxaddamatul Xidma ñi membre yi ñi ngi ci jumaa ji, waaye ay membre am itam ña nga ca liggéey boobee ca comité d'organisation ba di ca yëngutu. Muy kuréel goo xamante ni itam liggéeyam yaatu na, jëm na ci wàllu tasaare xam-xam ak njàngalem Serigne Touba. Ginnaaw nosu gi, parce que li ma wax organisation la ak nosu la, waaye am na beneen liggéey boo xam ne moo gën a xóot, te mooy liggéey ci xam-xam. Muxaddamatul Xidma ba mu sosoo rek la tàmbali loolu, tàmbalee ko ci tàggat ay membre am. Membre yi nga xam ne ñooy ñëw dañ leen di tàggat, ndax du caagee ne da ngay bëgg a dugg ci Muxaddamatul Xidma rek ñëw dugg ci. Boo ñëwee danañ la enquête, xam yow yaay kan, say yëngutu ci lan la, ndax kuy liggéey ci jumaa, ci jàkka, néegub Yàlla, am na comportement yoo war a mel, am na itam ay taxawaay yoo war a taxaw. Danañ gëstu sa niveau xam-xam ci l'islam wala ci lu jëm ci jullee jàkka, ndax am nga ci dara, am nga ci dara. Waaye itam danañ la wax sart yi nga xamante ni mooy taxa bokk ci mbooloo mi ak ni mbooloo mi doxee. Yemuñ ca, boo duggee ba noppi danañ continuer di la tàggat, li tubaab di wax formation continue day am ci biir Muxaddamatul Xidma. Commission culturelle bi fi nekk fi mu ne nii yemul ci tàggat membre yi rek, waaye day tàggat sax ay noddukat, di tàggat ay imam, di tàggat ay bayaankat yoo xam ne at mu jot dañ ciy def ay séminaire yu du jeex. Yemuñ ci loolu, waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ca armeel ya di laabal way dawlu yi, commission culturelle boobu dañ leen di tàggat ba xam ni ñuy waajale mën nañ ko, buñ ko mënul ñu jàngal leen ko bañ man ko, defal leen attestation, jox leen badge ba nga xam ne ku leen fa fekk dina xam ne ñii mën nañ métier mi. Waaye du nit day ñëw rek bëgg koo def rek ñu bàyyi ko mu di ko def. Loolu commission culturelle bi moom moo koy def. Yemul ci loolu, waaye ci injaazaati commission culturelle bi bokk na ca mooy muhaadaraat yi nga xam ne moo doon am ci koor gi, dañ koy dajale di ko def ci ay téere. Loolu yombal na bu baax a baax xam-xam, jegeel na ko, ndax ku nekk xam na thème yu am solo yi nga xam ne moom la ñuy aborder fii ci koor gi, nit ñi da ko yittewoo. Loola buñ ko defee ci ay téere, ku mel ne man nga xam ne dafa tayyeel sax ci waajal ab waxtaan, bu boobaa waxtaan wuñ ko jox te thème booba nekk ci téere ba, mën na ko daal di jëli rek def ko. Jël na nag njëriñul liir gi di ko def. Loolu édité nañ ci ñaari édition yoo xamante ni def nañ ko, mooy muhaadaraat ramadaniya yi nga xam ne moom la Muxaddamatul Xidma di def. Bu dee itam ci wàllu tasaarewaat xam-xam, mooy am na ay conférence yoo xamante ni Muxaddamatul Xidma da koy def. Bokk na ci màggalu Tuuba, safar saa yu jotee dana waajal ay jataayi waxtaan yoo xam ne moom lay teertoo weer wi. Waaye itam ci biir màggal gi itam, ci biir exposition bi itam, dana am ay waxtaan yoo xamante ni da ciy ànd ak gan ñi ñu koy mën di wettalikoo ci biir màggal gi. Ren yaakaar naa def nañ ci juróom benn jataayu waxtaan yoo xam ne jiitu na màggal gi. Bokk na ca bu mag boo xamante ni boobu la ñuy ànd ak comité d'organisation bi di ko def ci te defee ko ren fii ci baas bii nekk ci buntu kër Cheikh Mamadou Fadel, muy baas Hizbut Tarqiyyah bi. Loolu itam bokk na ci liggéey yi nga xam ne Muxaddamatul Xidma da koy def ci wàllu xam-xam. Waaye ci wàllu xam-xam rek, lii nii muy exposition bii rek, lenn lu ko ëpp solo ci wàllu xam-xam gisuma ko, ndax histoire jumaa ji, Cheikh Muxtaar Lo wax na ko léegi, jumaa ji dafa am partie bu am solo ci xoli murid yi, ndax tey ku màggal si te ñëwoo ci jumaa ji, jàpp nga ne yow màggaloo. Te kon ku ñëw ci jumaa ji war nga fay fekk loo xamante ni da nga ci jële xam-xam, jële ci njariñ mu sedd sa xol. Kon exposition bii ñu def, nga xam ne lépp luy taarixu jumaa ji, lu fi mas a jaar ci taarixu jumaa ji rek, loola mi ngi ci, ak ku fi mas a jaar ci imaam, ci noddukat, waa daare kaamil, magi jumaa ji, lépp mi ngi fi.
Loola yaakaar naa liggéey bu am solo la boo xam ne itam ñu bare bare dañ ciy jariñu. Waaye itam am na beneen liggéey boo xam ne muy jàkk yi nga xam ne ak jumaa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, Muxaddamatul Xidma da koy nos, di fa di ko gëstu, di ko saytu, nañ fay jullee, nañuy taxawoo jàkk ja, ñu ko ci mënut ñu tàggat leen. Bari na ay jàkk yu baree bari yoo xam ne dañoo aju ci moom. Waaye itam commission yi nga xam ne ñoo nekk ci biir, muy commission organisation, commission culture, commission communication, liggéey bu am solo bi muy def moom itam. Gis nga site internet bu am solo bi nga xam ne moo nekk ci biir jumaa ji, te nga xam ne télé yu bari su événement yu mel nii masaan am, màggal wala gàmmu wala événement yu am ci dëkk bi rek, ñoom ñëpp dañ daan déplacer seeni équipe technique, waaye déplacer seeni matériel ñëw di direct. Léegi loolu jaratu ko. Chaîne bu mag mi ngi ci jumaa ji boo xam ne foo mën a nekk mën ngaa jël lien bi boo xam ne neutre lay doon, du am logo, nga ñëw def say reportage, def say montage, jàllale. Ndax it jumaa ji moom dafa doon loo xam ne lépp ñëpp la, du leen ni kenn, ndax lu ne ku nekk ci, ba tax na Muxaddamatul Xidma noonu la koy doxale. Kon daal ci wàllu culture, ci wàllu communication, loolu Muxaddamatul Xidma def na ci liggéey bu am solo. Waaye nag mu des beneen liggéey boo xam ne def na ko ci wàllu social. Commission sociale bi nga xamante ni moom moo yor lu aju ci diaspora bi, waaye itam yoraal itam sous commission santé ci biir. Ndax xam nga ne jumaa ji li fi daje ci mbooloo kenn xamut nu mu toll. Événement yi ba tax na ñu bare bare dañ daan daanu fii di xëm di kii, ñu leen di évacuer, di leen yóbbu ci barabu fajukaay yoo xam ne xaw na sori, diggante bi lu ne mën na fee xew. Ba tax na ñu am xalaatu créer benn infirmerie boo xamante ni dañuy wax infirmerie sax, waaye poste de santé la. Poste de santé la boo xam ne dafa nekk ci biir jumaay Touba. Tey jii premier soins yi nga xamante ni nit ki mën na koo soxla ci wàllu faj, yooyu yëpp mën nañ ko def fii, lëkkaloo ci ak district sanitaire bi. Actuellement ni équipe yi ña nga fa, defal ko ay extension ci màggal gi, di fa faj ay mbooloo mu du jeex, di leen taxawu, ay docteur nekk fa, ay médecin, ay infirmier, ay aide soignant. Muxaddamatul Xidma loolu ci ab liggéeyam la bokk. Waaye yemul ci màggal gi rek, waaye dañ ko yaatal ba ajjuma ju jot poste de santé boobu day continuer di dox. Événement yi, bisu xasida yi, gàmmu, yooyu yëpp bokk na ci liggéeyu Muxaddamatul Xidma, ci ay injazaatam la bokk. Kon daal sëñ Ibrahima, xam naa ne li nga wax léegi rek, liggéeyu Muxaddamatul Xidma yaatu na yaatu goo xamante ni tënk ko sax ci waxtu dana jafe, waxuma la ci 20 minutes. Loolu nag ci la Muxaddamatul Xidma xalaat ne nag ay bànqaasam war na koo gën a yaatal ci biir dëkk bi. Fi mu ne semaine bii ngay gis nii yëpp, bis bu nekk am na kuréelu Muxaddamatul Xidma gu nekk ci dëkk bi, muy ay soxna yoo xam ne ñooy ñëw ci jumaa ji, bale si, nettoyé, dem. Ñii gaawu la ñuy ñëw, ñii dibéer, ñii altine, ñii talaata, ñii àllarba, ñii bis bu ne. Noonu mu yaatale liggéey bi ci kuréel yi nekk ci dëkk bi, ci ñuy ay jàmbaar lool, di ay soxna yu jàmbaare, noonu la ko yaatale ci bitim réew. Fu ne ci diaspora bi, moo xam Afrique la, moo xam Europe, moo xam Amérique, fu mu mën a doon, cellule Muxaddamatul Xidma ma nga fa, ñoo xamante ni dañuy taxaw ci liggéey bi. Ndax kat liggéeyu murid, yoonu murid moom dafa laaj doole, dafa laaj xam-xam, waaye dafa laaj ay koppar. Loolu tax mu yaatal nag liggéey boobu. Ñu ciy gërëm bu baax sëñ Assane Diop mi nga xam ne mooy coordonné diaspora bi ak Fondation Amérique bi nga xamante ni ñoom itam seen taxawaay am na solo lool fés, ñoom ñëpp di jàpp ci liggéeyu Muxaddamatul Xidma. Kon daal Cheikh Ibrahim, ci tënk lii lañ mu bëggoon a tënk rek ci xamle Muxaddamatul Xidma, li ko tax a jóg ak lan mooy ay yitteem, ay taxawaayam, waaye itam lan mooy ay réalisation yi nga xam ne jot na koo def. Di xalaat nag yeneen i projet yoo xamante ni day gën a yaatal liggéey bi. Bokk na ca benn centre de formation boo xam ne dañ koy tabax, ndax formation yi may wax yëpp ci jumaa ji lañ ko defee, mais war nañu mën a am benn centre de formation boo xamante ni day génn jumaa ji, beru nële, boo xam ne ab complexe lay doon, barabu jàngukaay dana ca nekk, fu ñuy tàggate ndaw ñi dana fa ne, waaye dana fu ñuy tàggate borom xam-xam yi, ay boromi xam-xam di fa tàggat ay imam, ay noddukat, ay ñuy def bayaan. Loolu itam projet yi Muxaddamatul Xidma yi gën a mag te gën a teew, loolu ci la bokk. Kon xam naa ne damay tënk foofu kàddu gi rek ngir xataayu waxtu wi, ndax suñu mbokku Zumra mi ngi bëgg a ñëw moom itam. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di yëkkati foofu kàddu yi rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Abdoulaye, xam naa résumé bu am solo boo xamante ni mel na ni lépp lu ñu la laajoon leeral nga ko ba leeral loo xam ne laajuñ la ko woon, ba laaj laajaan yu ndaw naan yi nga xam ne moom lañu waroon a laaj sax ci exposé bu am solo bu leer Ak maîtriser ak xam ak jonjo ak fekke ak xam li nga xamoon ni daayira Moukhaddamatoul Khidma daa tax nga ramasser lépp loo xam ne question la jàppoon nga ne xëy na dañu ko laaj, nga daa di jiitu njëkkante ba leeral ci lu am solo. Macha Allah, ñi la fi yebal juumuñu ci lool, am ci xam-xam lool, am ci taxawaay bu am solo, mën cee yaatal lool. Moo tax nga sañce mën a wax lii. Te itam bi ma gisee ngay wax, jàppoon naa ne xëy na mun ngaa am tablette boo yor di lire, wala nga am livre boo yor di lire, wala ngay bind ab note teg, waaye gisuma nga yor lépp. Te li mel na li nga wax amul lenn ci date ya, ci bés ya, ci heure ya, ci waxtu wa, ci xulafaa yi, amul lenn loo xamante ni jaaro ci jaarin wu leer woo xamante ni amul luñ cay xebet wala luñ cay diingat wala loo xamante ni mën nañ koo wax ne du nii nee la. Loolu buy tekki dara maîtrise mbir lay doon. Waaye xëy na rek laaj bu ndaw rek muy daayira Moukhaddamatoul Khidma, ndax ay góori kese mooy membre yi wala am nay jigéen? Wax nga léegi bitim réew, xëy na loolu bëggoon naa ko laaj, mais jot nga koo ñambaas ci biir nga xamante ni am nañ taxawaay bu am solo. Yooyu lu am solo la. Ndax itam lu mel ni événement bu amee, journée xasida yi, lu mel ni li nga xamante ni moo di màggal Touba comme ni, ndax membre daayira Moukhaddamatoul Khidma mën nañoo am effectif bu doy boo xamante ni mën nañoo saytu li nga xam ne jumaa ji, ndax ñiy gàmmu ak ñiy raas dem bokkuñu, wala loolu nan ngeen ci kii autorités yi dëkk bi itam? Xam ngeen am na loo xam ne sañ ngeen ko, am na loo xam ne xëy na gouvernement ma ko sañ. Yan relation ngeen am ak ñi nga xam ne di autorité locale yi nga xamante ni mën ngeen doxal li ngeen di doxal, ak itam yan
الدر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب. الدر والنفع من الجبار.
Wax naa ne dafa am ay cellules yu am solo ci dëkk bi yoo xamante ni ci dëkk bi muy biir Touba, cellules yoo xam ne ay soxna lañ, ndax itam liggéey bi dafa soxla ay góor waaye dafa soxla ay jigéen. Li ñu Serigne Saliou waxoon mooy nañ fexe ba jaxasoo bañ a am, nañ fexe ba jaxasoo bañ a am. Kon bu jaxasoo ba buñ bañee jaxasoo am, faw am góor ñuy taxawu góor ñi, am soxna yu taxawu soxna yi. Ba loolu tax na boo ñëwee ci jumaa ji ajjuma da ngay jàpp ne sax ay soxna julli si wuñ, ndax fañ leen di ber am na ay rideau yoo xam ne sax duñ gisante ak góor ñi, waaye ay soxna ni ñoom nag ñoo leen di taxawu, te ñooñu ay membre Moukhaddamatoul Khidma lañ. Kon am na ay membre yu jigéen yu sakkan sax tey jàmbaar. Waaw, kon am na ay membre yu jigéen yuy jàmbaar sax, yu am taxawaay ci wàllu xam-xam ci domaine yu baree bari, ñu ci ëpp ay jàngkat lañ. Waaye itam noonu itam la amee ay cellules yu nekk ci biir réew mi, cellules yoo xam ne ñoo nekk ci biir réew mi. Sëñ Ibrahim, màggalu Tuubaa gii Moukhaddamatoul Khidma indi na lu mat 800 personnes ci jumaa ji. Mboolem gis nga ñiy sol gilet yu vert yi nekk ci penc mi ak li ko wër, ñii Touba lañ dëkk, ñii Louga lañ jógee, ñii Bambey lañ jógee, ñee Dakar lañ jógee, ci ay cellules yu bari. Cellule bu nekk danañ la laaj tant de membres, duñ la laaj sax sam effectif bi yëpp de, danañ la laaj tant de membres. Yooyu la ñuy jël, ñoom ñoo yor organisation bi. Ñee ña nga ca nettoiement ba, ñee ña nga ca biti ca terem njaay ma, ñee ña ngay surveiller rang ya, ñee ña nga ca lee, ñee ña nga ca lee. Mooy effectif boobu nga gis. Bu dee effectif Moukhaddamatoul Khidma actuellement àgg na ci 1500 personnes yoo xamante ni ñoom am nañ carte de membre régulier nekk ci liste yi. Waaw, bokkul ak ñi nga xam ne dañuy ñëw rek événement jot ñu ñëw bëgg a jaayante ànd ak Moukhaddamatoul Khidma di liggéey. Bureau boobu nag, bureau bi bureau dafa am bureau administration. Gannaaw Serigne Afia Bousso al imam mi nga xam ne mooy président bi, am na lu ñuy wax ay secrétaire général yoo xam ne ñoom ñoo yor coordination liggéey bi. Ci ron secrétaire général yooyu am na ay commission yoo xamante ni ku ci nekk dañ laa jox cahier de charge loo war a def. Organisation am na, culture wax naa ko léegi, am na communication, am na social, am na secrétariat administratif boo xamante ni képp koo xam ne yaa war a bindu ci daayira bi bëgg a doon membre, foofa ngay dem ca ñoom, ñoo lay enquête, leeral la charte yi, wax la charte yi tax nga mën a bokk ci daayira bi ak Ban xeetu bokkin nga am, ndax am na ay membre actif ñoo xam dañuy ñëw di liggéey si, am nañ ay membre associé ñoo xam ne seenu jot mayu leen ñu ñëw di liggéey si, waaye mën nañoo génn ci seen alal def ci liggéey bi. Kon am na ak nosu goo xamante ni bureau bi nosu na ko, waaye itam am na ay membres yu yaatu ci biir Sénégal ak bitim réew. Waaye itam am na ay taxawaay yoo xamante ni itam dana ko def ci mbooleem liggéey yooyu nga xamante ni Muxaddamatul Xidma da koy taxaw. Su ma juumal, beneen laaj bi mooy suñu diggante ak autorités yi. Muxaddamatul Xidma bi mu nekkee ab daayira, Serigne Saliou tudde ko Muxaddamatul Xidma ba noppi, xam na ne dafa nekk ci réew mu nosu. Sénégal pays de droit la, te it am mbooloo am na lum sañ ci wàllu yoon ak lum sañut. Ba tax na li ñu def mooy régulariser Muxaddamatul Xidma, mooy fexe ba régulariser ko mu am récépissé valable. Muxaddamatul Xidma am na association, am na GIE, parce que loolu mooy tax ñu mën a jëflante ak administration. Mbooleem administration bu nekk ci Touba bu ñu fi affecté, moo xam ab sous-préfet la wala comme mën a doon, li muy njëkk a def mooy ci ay première visite am mooy ñëw ci jumaa ji, toog ak Muxaddamatul Xidma, toog ak moom. Ndax nag li ñu yor, ku ko yor fokk nga mën a jëflante ak administration. Loolu itam jëflante bu rafet la. Ba tax nga gis nga événement yi ñu am yëpp da ñoom dañuy teew. Koor gi, mbooleem expression de besoin bu ñu am itam tem jëm ci jumaa ji, danañ ko jox yitte. Kon suñu diggante ak autorités yi, diggante bu rattax la boo xam ne daa doon lu mënta ñàkk, ndax foofu la jamono toll.
Fàtte ne xëy na li Cheikh Matar sañ sañoo ko, ndax yéen ay coordonné, yaa war a xaar ba mbir mi ñëw nga tëj ko. Kon bu boobaa xaaral say question yoo xamante ni mu ngi ñëwaat incha allah. Ñu jëm ci benn kuréel bu am solo, kuréel boo xamante ni lépp luy tasaare xam-xam gën ko yaatal ci làng yépp, ba mel na ni solo sim am bokk na ci Cheikh kenn ci njaboot sëriñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ko jiite, muy si Cheikh ku ko xam-xam ko ci xam-xam ci biir réew mi, ci biir ci bitim réew, di bind ay téere, di taalif ay téere ba bind ko ci sinwaa. Loolu yaakaar naa bu amee itam fi mu am bareegul, ba mel ni sax solo siñ am moo tax Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général des Mourides, woo leen ba ñëw, mu jox leen tur wi nga xam ne Zumra. Zumra xëy na loolu dina ci gën a ñëw bu baax baax, gën ko yaatal bu baax a baax, muy mbooloo mu am solo. Solo si am nag moo tax itam daayira Moukhaddamatoul Khidma ak Rawdu Rayaahiin nga xam te mënuñoo dem saa ñooñu, ñoom ñu lëkkaloo, jaxasoo, ànd ngir li nga xam ne moom lañ bokk te mënuñ koo séddoo, te muy benn jëmm joo xam ne xëy na ñetti tur dañ ko mën a wax. Xëy na loola tax ñoom ñu jaxasoo nii ba fii ci barab bi ci jumaa ji, lépp lu daayira Moukhaddamatoul Khidma di def di leen naan yoot ba ñëw ñu ne acca yéen kat mën lañ leen a jiital rek ngeen ànd ak ñun ci liggéey bi. Loolu nag sëñ Abba Mbaye moo war a ñëw wax ci seen kaddu, solo daayira bi, kañ la sosu, lu yi la ji, fu mu jóge, fu mu nekk, fu mu jëm, lan mooy projet, lu mu jot a def. Bi ngeen defee ba noppi itam, lan nga mën a gis ne mooy xayma bu am solo boo xam ne malmuus mën ngeen cee teg loxo, xam ne lii kat def ngeen ko te lii la jur te lii lañ doon seenu. Loolu lan nga ci mën la leeral, sëñ Abba, ci kañ la sosoog, ku ko sos ak nu mu demeek lan ngeen kii yu bëree bëri. Xëy na am na yeneen laaj yoo xam ne dina ci topp incha allah. Sëñ Abba, kon bismillah, fal yatafaddal mashkura.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi tàmbalee suñuy kàddu ci sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhul Khadim, di ziyaare sëñ Muntaxa, di ko ndokkeel, di ko ñaanal suñ borom dolli ko kàttan ba lim yéene liggéeyal Sëriñ Touba mu eggalee ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom. Ñu ngi ziyaare baax kilifa yi teew ci jotaay bi yépp, di ziyaare waa Zumratul Muxtaar ci njiital sëñ Cheikh Khadim mu sëñ Muntaxa. Ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ziyaare kilifa yi mu àndal liggéey bi yépp. Mu mel ni kuréel googu tudd Zumratul Muxtaar dafa association des écrivains de la Mouridiya la njëkkoon tudd, nga xam ne ay bindkat ñoo daje woon rek, ñoo daje am seen bëgg-bëgg, seen pas-pas, lëkkaloo ci benn kuréel ngir liggéeyal Serigne Touba, maanaam gën a tasaare njàngaleem Serigne Touba. Waaye day ñoo xamante ni dañoo bind téere ba noppi, maanaam dañoo bind téere moo xam ci sëriñ bi la wala ci yoon bi. Ñooñu ñoo lëkkale seen bopp ci kuréel, tuddee kuréel ga association des écrivains de la Mouridiya. Ñu ngi ko sos 2021. Biñ ko sosee ak léegi nag ñi ngi def ay liggéey yu am solo. Bokk na ci liggéey yooyu, biñ ko sosee rek dañoo tàmbali def foire. Waaw, ndax naal yi Naal yi ñu amoon sax kawe na, waaye xëy na moo doonoon dajale ay téere di ko séddale ci lu mel ni université Touba wala université yi nga xamante ni ñoo ne ci Sénégal. Waaye dañoo def ab foire du livre, di ko defee Masaalikul Jinaan, fexe ba kenn ku ne téere yi nga xamante ni bind nañ ko ci sëñ bi, moo xam ci français la wala ci anglais wala ci làkk bu mu mën di doon, ñu gaaral ko foofu, ñi ko yittewoo mën ko faa wut si. Loolu yaakaar naa ren ji moo nekk quatrième édition boo xamante ni kuréel gi mu ngi koy taxawal, foire du livre, nga xam ni dañ ko ànd ak comité scientifique bu Masaalikul Jinaan. Loolu bokk na ci yëngatu yi, waaye li nga xamante ni moo ëpp solo mooy tasaare njàngaleem sëriñ bi ci làkk yu wute, ndax sëriñ bi ku ne xam na ni ci arab la doon bind, te yaakaar naa làkku arab ñi ko jekku bëriwut. Bu ma déggee magi taalibe yi doon leeral léegi seen kàddu, rawatina ñi nga xamante ni ñoo nekk Rawdu Rayaahin, dafa mel ni liggéey bi ñuy def ñoom dañ koy def ci arab rek, ñun ñu koy def ci yeneen, ci làkk nasaraan ak yi ci topp yeneen làkk, waaye daanaka liggéey bi benn la. Nga xam ni kuréel gi bi mu taxawee rek, exposition bi nga xamante ni moom la ñuy def fii, daanaka at yi yëpp ñu ngi koy ànd. Bokk na ci liggéey naal yi nga xamante ni moom lañ am, fexe ba foire bi ñuy def nga xamante ni Massalikul lañ koy defee, dem ba di ko génnee ci Sénégal, di ko yóbbu ci yeneen i dëkk, lu mel ni sous région bi wala bitim réew. Nga xam ni foire bi day dem ci aspect bu international. Waaye fii nga xamante ni foofu lañ toll nii, dañoo toog saytu lépp li nga xamante ni bind nañ ko ci sëñ bi wala ci yoon bi, moo xam ci français la wala ci arabe, ñu dajale ko ci benn téere. Moom lañ tuddee catalogue d'ouvrage. Ndax loolu buñ ko xoolee amutoon. Bi ñu ziyaaree kilifa yu bari, lu mel ni sëñ Bass Abdou Khadre, daf ñu cee soññoon, wax ni nañ fexe ba liñ bind daal ñu dajale ko ci benn téere, mooy catalogue bi. Yaakaar naa ci stand association bi, ku fa dem dina ko fa fekk. Muy liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi ko ànd ak comité scientifique bu Massalikul Jinaan. Téere la boo xamante ni nag tome 1 la lañ ko tuddee, ndax écrivain yi ni ñuy bindee, anam bi ñuy bindee dafa xaw naa gaaw, ba jamono bu nekk rek boo dajalee, boo doxee ab diir mu am yeneen yu war a dolliku. Moo tax catalogue bi tome 1 la, yaakaar naa dina am tome 2 buy war a ñëw ci diir bu gàtt. Waaye li nga xamante ni mooy objectifu association bi mooy fexe ba lépp lu ñuy bind ci sëriñ bi, moo xam ci français la wala ci anglais wala ci làkk yi ñu xam, kuréel gi mën koo saytu bala moo tasaaroo. Maanaam loolu mooy objectif bi njëkk, ndax kuréel gi ñi ko sekk ay borom yi xam-xam lañ yoo xam ne seen xam-xam, maanaam lu maanaam xam-xam yu wuute lañu am, yoo xamante ni yu ñu certifié la. Kon dañuy bëgg képp koo xamante ni day bind rek, moo xam rawatina nag ci français wala ci làkk yi ñu xam, maanaam bind boobu jaar ci kuréel gi ñu saytu ko, bu dee ci yoon bi la jëm wala sëñ bi, ñu saytu ko ba mu egg, mën koo tasaare. Loolu moo waral kuréel gi taxawal benn maison d'édition, mooy këru moolukaay boo xam ne tàmbali nañ cee génne ay téere. Am na ci exposition Zumra bi, ku fa dem di nga fa fekk ay téere yoo xam ni këru moolukaay, maanaam maison d'édition association bi moom moo ko génnee. Dañ ko ginnaaw biñ ko saytoo, biñ saytoo bind yi ba mu egg, ci lañ ko muul. Am na ci exemplaire yoo xamante ni disponible na ci table bi. Waaye ngir wax ne rek objectif bi mooy fexe ba li ñuy bind ci sëriñ bi mbaa wala ci yoon bi, ñu mën koo topp ba bu génnee njuumte du ci am. Ndax yaakaar naa am na sëñ bi doon leeral ci Rawdu Rayaahin, am na téere bu ñu tuddee Shubha boo xamante ni dafa jug ngir corriger ak leeral. Waaye jàpp naa ne kuréel bu mel ni Zumra bu doon am na ci jamono yooyu, xëy na téere ba bu fa jaaroon njuumte yooyu mën naa bañ a sori. Moo tax nag taxawaay boobu la kuréel gi bëgg a am, fexe ba téere yi ñuy bind ñu mën koo saytu, topp ko, wéral ko bala moo tasaaroo. Loolu moo tax édition ren bi dañ cee initier ab concours boo xam ni dañ koo tuddee Grand Prix littéraire Cheikh Ahmadou Bamba. Mooy dañoo woo ñi nga xamante ni bind nañu téere, moo xam ci français la wala ci arabe wala ci olof, ñu def ab jongante. Bi ñu dajalee téere yi ci français toll na ci yaakaar 20, ñu woo ay boroomi xam-xam yoo xamante ni xam nañ leen, xam nañ seen xam, nangu nañ seen xam-xam, ñu évaluer téere yooyu, maanaam saytu téere yi, seet bi ci gën a am solo, ñu jagleel ko prix. Waaw, nga xam ni prix bi nag mooy dañuy muul téere bi, boole ko ak trophée boo xamante ni dañ koy jox borom. Loolu am na ci français, am na ci arabe.
Am na ci wolof itam. Ndax loolu maanaam li tax ñu initier concours boobu nag mooy comme appel la boo xam ni liñ ciy jublu mooy xam le ni mbooloo kuréel gi mën naa saytu, maanaam mën naa am taxawaayu di saytu yi ñuy bind, rawatina ci làkk yi, moo xam français la wala anglais wala kuréel gi mën na koo saytu saytu bu wér, nga xam ni képp koo xamante ni bind na rek, kuréel gi mën na laa saytul sa téere ba ay ñumte mën na ci bañ a am. Boo xoolee ouvrage yi, mooy ouvrage yi nga xamante ni génn na ci, maanaam mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo génn ci concours bi. Waaw, édition, maanaam kuréel gi ñoom ñoo ko muul ci ñooy ànd ak Touba ca Kanam ci seen partenariat. Ñoom lañu àndal muul téere yi, nga xam ne lauréats yi dañ leen di jox seeni téere. Loolu itam bokk na ci liggéey boo xamante ni Zumra def nañ ko ci at bi, mu nekk liggéey bu am solo boo xamante ni yaakaar naa bi ñu ziyaare jee sëñ Mouhamadou Mountakha ci ren ci la soppi tur bi, ndax comme ni ma ko waxee léegi, association des écrivains la tuddoon. Waaye bi ñu demee, sëñ bi tur bi mu joxe tur buy soññe la boo xam ne wax dëgg Yàlla ñi ci nekk dina leen soññ, ñi ci tàbbeegul itam dina leen soññ. Waaw, ndax am na ci noo xamante ni daal ku ko dégg, ndax homme de lettre la wax. Ah, homme de lettre moom ñun ay écrivain lañ tudde woon suñ bopp. Homme de lettre nag daa mel ni moo xaw a gën a kawe tuuti. Kon ñun am na fu ñu sëñ bi di woo jëmee. Ñi nga xam ni tamit tàbbeeguñ ci itam, loolu ab soññale ci ñoom ngir bu dee bindkat nga rek nekk ci yoon bi, yaakaar naa tàbbi ci kuréel gi day tax mu liggéey bi gën a am solo. Kon yaakaar naa ci tënk rek loolu mooy li nga xamante ni mooy activité association bi. Ñu ngi wàccee foofu kàddu yi, bu dee jégalu bu baax waa kii.
Jërëjëf, xayral kalaam maa xalla wa dal, te yaakaar naa leer nga ci lu am solo, l'essentiel bi leer na. Xëy na njëkkante rek, ndax gis naa fi beneen conférence bu war a tàmbaliwaat. Gis naa fi Seydina Issa ak ñi mu àndal. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax seen nosu gi ñu nosu ci wàllu xam-xam. Waaye ndax am ngeen imprimante boo xamante ni ci ngeen di muule seen i téere, wala fan ngeen di muuloo, wala itam ndax seen i livre, seen téere yi nga xam ne moom ngeen bind, mu ngi dem ci bibliothèque yu Sénégal, yu àddina, partout, fan ak fan ngeen gis, ak yenn façon livre ngeen bindagul yoo xamante ni jot ngeen ko traduire? Ndax ci seen xam-xam yéenay daje def ko, wala kenn day jund ji benn ngeen koo sara, ngeen koo tasaare, ngeen koo yaatal, wala yu sëñ bi ngeen di yaatal, yooyu itam lan nga ciy leeral?
Waaw kay, jërëjëf. Dafa am na imprimante, maanaam kuréel gi am na muulukaay boppam, waaw, boo xamante ni maanaam téere bu fa ñëw, li nga xamante ni këru muulukaay loolu lay def ci tàmbali bi ba ci jeextal bi, kuréel gi mën na ko defal boppam. Waaw, loolu mooy benn. Ñaareel bi itam mooy téere yi nga xamante ni dañ koy génne, bind benn bindkat mooy bind, yónnee ko, ñu saytul ko ko, ni ko lii kat am na lu ñu ci war a defaraat wala baax na, su ko defee ñu muul ko. Waaye am nañ, bokk na ci naal yi ñuy def, nga xam ni bu ñu génnee ci màggal gi, am na ouvrage collectif, mooy téere boo xam ni borom xam ñun ñoo koy, maanaam borom xam-xam yi ñoo koy bokk bind. Day nekk thématique boo xamante ni dañ koy tànn, bureau bi validé ko. Am na ci thématique yoo xam ni ñu ngi koy waxtaanee, waaye amagul validation, jaaragul ci validation bureau bi. Ndax boo seetee catalogue ouvrage bële ñu dajale, li taxoon bokk na ci objectif yi mooy xool thématique yi nga xamante ni bareegul wala bindaguñ ci. Ndax boo toppee catalogue bi, xëy na littérature ak histoire dafa am thématique yoo xam ni ñoo gën a bëri. Am na thématique yoo xam ni nag bindaguñ ci wala bareegul. Yooyu nag la mbooloo mi di seet, waxtaan ngir génne ci benn ouvrage boo xamante ni ouvrage collectif lay doon, maanaam ouvrage boo xam ni ay bindkat yu bëri ñooy àndandoo def ko. Ba tey bokk na ci naal yi ñu am ay conférence yoo xam ne dañ koy def ci université. Tàmbali woon nañ ko def université Thiès ak université Bambey. Dañuy dem waxtaan ak étudiants yi ba tey ci thématique yooyu nga xam ni yoon bi soxla nañ ci ay gëstu te amagul, maanaam waxtaan ak ñoom ci thématique yooyu, su ko defee ñoom ñu mën a préparer seeni mémoire ak seeni thèse ci thématique yooyu. Ndax bi ñuy def catalogue bi, biñ koy gëstu, dañoo gis ni li ëpp ci bind yi daanaka ci littérature la ak histoire. Maanaam bind yi bari na, waaye thèmes yi dafa taxu koo bari. Bu ñu jëlee thème, pàcc yi yoon bi soxla yëpp, am na ci yoo xam ne daanaka waxaguñ ci dara. Léegi nag conférence universitaire yi nag loolu lay jublu, am ne étudiants yi dinañ leen gën a waajal ñu xool yi nga xamante ni yoon bi soxla na ko te bind bi bareegul, ñu jëmale seeni gëstu ci wet googu, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Abba Mbaye ci leeral yu am solo yi nga xamante ni jot nga ko leeral ci kuréel bu am solo boobu nga xam moo di Zumra. Kon muy kuréel bu am solo boo xamante ni mel na ni képp kuy bindkat war naa lëkkaloo ak yéen.
Kon dafa mel ni kon am ngeen relation ak Rawdu, am ngeen relation ak li nga xam moo di xidma, ndax ñoo ñëpp dañuy génn ay téere ak yeneen itam yoo xamante ni xëy na ay téere yuy génn la. Ñaan suñu borom lépp luy seen mébét mu sottal ko ci darajey Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba mi nga xamante moom ngeen di liggéey, incha Allah. Xam naa waxtu wi xaw naa guddandi, liñ doon waxtaane moo am solo, kuréel yoon yi ñu doon waxtaane itam moo aajowoo leeral, faram-fàccee, yaatal, guddal. Buñ ko soro soroon mën naa am liñ ci namoon mën naa am du leeral noonu. Waaye nag ci cëppandoo waxtaan wi, xam ngeen Zumra dañoo amoon xalaat, mébét bu rafet. Sëñ Ablaye Diop, waa yéen waa xidma ñu lëkkaloo ak yéen, wax ne bind dafa am solo te daa ànd ak coono, te itam ki ciy góorgóorlu di ko kañ, di ko ñaax, ndax nit ki nga xam ne béykat nga fekk ci tool ba rek na ko waaw góor sax dina yokk ngóoram bu baax a baax. Loolaa waral nag ñu defoon ab jéego bu rafet, initiative bu rafet, xalaat bu rafet, wane ne bindkat yëpp naam macha Allah baax na, am na solo, waaye ñu tànn ci nag ñaar, ndax seen yéene mooy ñu décorer ñëpp, waaye ñu tànn ci ñaari bindkat yoo xamante ni gis nañu seen téere kat mat naa gën a yaatal, mat naa gën a fësal, mat naa gën a leeral, kañ leen, bakk leen, soññ leen, ñaax leen, ngir ñeneen ñi mel ni ñoom gën a góorgóor, gën a waaxu, te itam ñu gën leen a encouragé ci ñooñu. Ñooñu nag ñaar lañ ciy jël, ku mel ni Serigne Abdou Lahad Moustapha Lo, nga xamante ni moo bind benn téere boo xam ne ñu ngi ko wax ne al banaa ruuhi lil insaan al muasir min xilal tafasir li Cheikh Ahmadou Bamba. Moom bokk na ci ñi nga xamante ni des nañ ko décorer. Zumra jël na téere boobu, muulaat ko, bindaat ko ci doole boppam ngir kañ ko ci, ngir bàkk ko ci bu baax a baax. Sëñ Abdou Lahad anamu mu ngi fi, sëñ Abdou Lahad Moustapha Lo, aha, Imam Seyna Isa, yaakaar naa yow loolu diñ ci kontaan bu baax a baax, xam nañu ci xam-xam. Kon lii na ko média bi jël, yaatal ko ba ñëpp xam rek ne taxawaay bu am solo bi nga xamante moom la taxawee ngir jëmmal lii. Moom itam ndiki am na ñu nekkoon ci wet gi di xool, di saytu ngir bëgg koo kañ, ngir bëgg koo bàkk, ngir bëgg koo encouragé, ànd ak yeneen cadeau yoo xam ne sax moom macha Allah seet na xol bu baax a baax. Seydina Isa mooy teewal Sëriñ Abdou Lahad moom mu nga xam ne mooy Moussa Lo, macha Allah am na solo lool, am na solo, jërëjëf, macha Allah am na solo lool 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 lool. Beneen bi, beneen téere bi moom itam, waaw, teel ngeen jël kii média bi di ko war a yaatal, kuñ mat a kañ la, kuñ mat a encouragé la, ku téere bi itam bu mat a siiwal la, ndax mbët yi ci nekk, xam-xame gi ci nekk, ak itam góorgóor bi ci nekk, boo ñi nga xam ne ñoom lañ tànn ngir ñuy saytu téere yi, ñu saytu ko ba gis ne ah macha Allah ñuy bindoon yëpp bi bokk na ci yi nga xamante ni moo ci gën a kii. Kon beneen bi mooy benn téere boo xamante ne sëñ Abdou Lahad Gaye, sëñ Abdoul Ahad Gaye nga xamante moo di al Mashrab Ash-Shafi. Loolu yaakaar naa moom itam saytu nañ téereem, gis nañ téere bi macha Allah am na solo lool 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 lool, bañ tànn ko bu mbokk yi nga xam ne war nañ koo mën a yaatal, mën koo fésal. Sëñ Abdou Lahad Diop xidma, waaye daayira Muxaddamatul Xidma ñoo la ko jox. Bee moom waa Masalikul Jinaan bu Dakar ñoo ko joxe woon, waaye bii daayira Muxaddamatul Xidma mooy joxe al Mashrab Ash-Shafi bi nga xamante ni sëñ Abdou Lahad Gaye moom moo ko taxawee, moo am solo lool lool lool. Kon lu mat a yaatal la moom itam, lu mat a fësal la, di leen encouragé bu baax a baax, di ci bég, di ci kontaan ci coordination bi nga xamante ni daayira Muxaddamatul Xidma moo ko doon defee. Jërëjëf, jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Lu neex du doy, waaye ñu taxawlu fii, xam ne lu jiw jeexul jógu fi, waaxu sil bu yoon bu jeexul yaa waaxu sil bu jeex incha Allah. Kon nag ñu taxawlu foofu, jox leen dig daje ci yeneen jotaay yoo xam ne nañ ko gën a yaatal bu baax a baax, di leen jox di daje ci jotaay bii nga xam mooy ñëwaat ci kanam tuuti. Bu leen toxal seenu déglu ak seenu topp ak seenu seetaan ci MK TV incha Allah. In uridu ila islah ma stataatu wa ma tawfiq la billah. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
الأبرار الدر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب.
خديمه عجيب به لي جاد مغن عن النفر. رديت عن المولى وعن خير خلق. ثلاث الذي في كل شهر وفي سفر حماني على ماهن مع الحبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مغن عن النفر. رديت عن المولى وعن خير خلق. ثلاث الذي في كل شهر وفي سفر حماني على ماهن مع الحبس والسفر.